Acca moo danga may gunge ñu jéem a jël ay impression ba tey. Ça va, noo def, sëñ bi?
Waaw, ça va bien.
Yaa ngi ci jàmm?
Ça va très bien.
Lan moo waraloon sa teewaay fii?
Waaw, ñëw rek di constater li nga xam ne si tey jàpp naa ni ku nekk rek war naa jaaxle si Sénégal, ndaxte li arrivé borom agence bii nii, ku ko waxoon barki dem ni ko tey soo xëyee sa agence danañ ko attaqué, vandaliser ko, du ko gëm. Am na koo xam ne peut-être tey mi ngi ñuy seetaan, nekk si jàmmam, mën naa yeewu lii dal ko, te li ko waral métti bëriwul. Un leader politique ñu koy persécuté ba jàpp naa ni Sénégal léegi kenn mënul wax man demain je suis en sécurité wala tey je suis en sécurité, ndax dëkk boo xam ne suñu demee ba jàpp nañ ni tey jii loi bi dafa am côté bu mu féetee, loo def y a pas de souci, ak ñoo xam ne si suñ defee benn publication rek loi mën a dal seen kaw, tëj leen mandat de dépôt wala boog retour de parquet, ba ñooñu jàpp ni seen fayul seen bopp rek moo leen si mën a génne. Kon réew moom noonu yaakaar naa ne ñun ñëpp war nañoo am luñ tiit suñu réew, ndaxte institution yëpp mën nañoo daanu si réew, mais suñ demee ba justice bi nga xam ne si warul far fenn, waxuma daa far de, mais ñi ni am sentiment que lii dañoo far, dañuy am parparloo. Boobaa ñun sénégalais yi war nañoo jug xool suñu bopp, xam ne ku nekk tu es interpellé. Mbir mi du question ba Pastef rek, du question Ousmane Sonko rek, mais sénégalais yi seen bopp ñoo war a xam ni personne dans ce pays n'est plus en sécurité. Dem na ba jamono dañuy gis ay nit, ay citoyens lambda yor ay armes à feu, nit di leen filmer, ñi leen di gis, ils ne sont pas inquiétés. Nit yor ay lance-pierre avec des billes, ñu fekk ko këram, toroxal ko, yóbbu ko kaso. Loolu nag su amee, mu jàpp naa ñi nga xam ne si suñu waxee ñi ñi dégg leen war nañoo wax, te ko waxul aussi jàpp naa ne am nga responsabilité li xew Sénégal. Sénégal su baaxee, jàpp naa ne ñun ñëpp la baaxal. Su yàqoo aussi, bu kenn jàpp ni ñeer la yàqal, du ma yàqalu yàqale. Donc nañ jéem a xool li nga xam ne si mooy injustice yi ñuy teg nit ñi, ñu jéem koo teggi. Ousmane Sonko min jàpp ni ay milliers de Sénégalais, ay milliers de jeunes ñu ñun kii lañ bëgg mu jiite ñu, kii lañ yaakaar. Mais pourquoi ay nit wala benn nit ni lii Sénégalais yi, ay milliers de Sénégalais bëgg, loolu du am? Mais loolu au nom de quoi? Ban pouvoir la exécutif wala judiciaire war a am ni ah Sénégalais de 2 millions voire 3 millions de Sénégalais veulent ñun de kii lañ bëgg mu nekk suñu président en 2024? Ay nit di ndaw ñoo xam ne mënuñu 20 personnes wala 5 wala 10, ñu ne loolu ngeen bëgg yéen ñëpp du am. Ce qui est dangereux mooy ñoom li ñu bëgg mën nañ ko am de. Mën nañoo fexe ba tey Ousmane Sonko du participer, mën nañoo fexe ba Ousmane Sonko du nekk suñu président, mën nañoo fexe ba Ousmane Sonko ñu tëj ko kaso, mais mënuñu laa wax suba lan may xaw. Et loolu moo si dangereux dans ce que nous sommes en train de vivre. Mën nañ koo jàpp de, mën nañ ko def lépp, mën nañ ko def résidence surveillée, mais kenn mënul assurer ni dara du xew demain Sénégal, te su yàqoo ñun ñëpp la yàqoo. Donc je pense que.
Lan nga xalaat ne mooy waral li nga xam ne moom mooy résidence surveillée bi nga xam ne def nañ ko ak nañu barricade fële ca cité Kër Góor gi?
Amul dara lu ko waral, amul dara lu résidence surveillée. Pour nga defal délivrer ko nit, mandat d'un juge la war a àndal en bonne et due forme. Sànq maa ngi ñëw siège de Déthié Fall, ay gendarme taxaw fa ni kenn du dugg. Maa ngi fàttaliku bañ koy njëkk a def, jour boobu maa ngi taxawoon, ma ni leen gis nga lii su jàllee, prochainement ils vont faire la même chose, ainsi de suite. Noonu la dëkk di demee ba à la fin nekk hors la loi. Dañuy commencer si lu ndaw, ñu ne non, lii moom erreur la wala boog du amati, mais si personne ne dit rien, ça va continuer, ça va continuer jusqu'à ce que personne du am fit sax wax li nga xalaat. Tey ji li may def nii nii, am nañ pouvoir nii ah Abbas, tu fais insurrection, kay jël ma tëj. Duñ ko teg fenn. Lañ def Ousmane Sonko teguñu ko fenn, jaay doole la. Dañ koo jël jaay ko doole, wan ko ñun ñooy nguur, dañu la toroxal. Mais à part ça, munu mën a la lii moo ko waral. Lan moo ko waral? Rien. Ousmane Sonko c'est un citoyen sénégalais, am droit ni dama doon def caravane. Suñ trouvé ay anomalie dans sa démarche, nañ ko lii corriger ko, dem kër. Mais Ousmane Sonko boom nee na da doon ñibbisi, mais am na otom, am na chauffeur am. Pourquoi ñu bëgg ko dóor ko si seen oto GIGN, indi ko këram ba pare ko kenn du ko approché? Loolu amul lu ko mën a waral dara. Jaay doole la, tooñ la, te tooñ baaxul. Na Sénégalais yi bàyyi tooñ. Ousmane Sonko def na 15 ans service impôt domaine, liggéey na ba bàyyi politique, ba bàyyi impôt wala ba bu dugg si politique. Bi mu dugg si politique la commencé am ay problème judiciaire. Kon xam nañu loolu du jikko waa ji, mais ay nit, ay mbiri loo xam ne si dañ ko teg ngir rek jëm koo faagaagal. Kon na gars yi bàyyi li ñuy def, bàyyi Ousmane Sonko su waree nekk président, nekk président.
Dem ba jeex. Macky Sall mi nga xam ne si Yàlla def na ni ñu def ko président 2024, mu respecté kàddoom. Mbir mi du ay conseil constitutionnel, mbir mi du ay droit. Kenn mënu ko forcer ni ko nekkal candidat. Ba muy dem si kër sëriñ si naan du ma nekk candidat en 2024, kenn forcé wu ko. Moom moo demoon si coobare boppam, dem leen ni leen man du ma nekk candidat en 2024. Kon tey bu ñu kenn indil ay droit laak mën na ko, il faut mu déposer su ko neexee en âme et conscience. Nam demee woon si kër sëriñ ni leen du ma nekk en 2024, kenn mënu ko obligé mu nekk candidat. Kon su respecté kàddoom, y aura pas de problème de mandat, y aura pas de problème de troisième mandat, y aura même pas un problème de est-ce que dana jàll wala du jàll, ndax moom du moom moo ko dul def. Na respecté kàddoom mu jeex. Ay sëriñ jël nañ si ay engagement, wax seen ay taalibe ni leen Macky Sall mii de voté leen ko oui, parce que daa bëgg la fa amoon en 2011 du amati. Mais Macky Sall moom toogoon lu mat ay kër sëriñ diine yëpp si Sénégal, mais na respecté kàddoom. Su ko defee kon la conseil constitutionnel, y aura même pas un candidat de Macky Sall. Su ko defee kon problème du am, incha Allah.
Ñu gis ne que niki démb am na ay saccage yoo xam ne nemmeeku nañ ko ci manifestation yi nga xam ne ndaw ñi ñu ngi ko doon amal. Gis nga benn partie ci BRT bi nga xam ne laal nañ ko ak bus yeeg banque yi nga xam ne saccagé nañ ko. Lan nga xalaat ne mooy justifier seen acte yooyu?
Mbir mi muus soo ko tooñee ba yóbbu ko dos mur te amul fu mu jaar, lim yaakaar ni mooy loi moom rek moo si mën dara. Loi boobu noonu tourné ko le dos, moom day utiliser moyens yi mu yaakaar ne soo ko defee ñu dégg ko mu def. Ce sont des choses que le Sénégal waru woon a am, lii waru woon a am. BRT bi waruñu ko woon a yàq. Mais tey jii nii nga jàpp ni yow lii rek laa mën def pour ñu dégg ma. Ah, soo ko defee aussi, jàpp naa ni li ko waral mooy lan moo tax lii am. Man jàpp naa ne question bi ñu war a posé mooy pourquoi Sénégal bi ñu xamoon nekk benn pays boo xam ne si jàmm fi am, salaam, respecté sëriñ si, respecté sunu mag ñi, respecté leader politique yi, ñu mën a nekk adversaire politique, duñ bokk vision, ñu bokk kër, bokk plateau, waxtaan, reetaan. Tey ñu dem ba à la fin du on n'est plus des adversaires politiques, mais on est devenu des ennemis. Ndax ni suy dem ba di la kàmbal, di la tegal ay mbir moo xam ne soo si jàgg jógee, waxuma la doo mas a falu, mais dañ lay tëj jusqu'à ta vie. Jàpp naa ne suñu eggee ba si réew mu mel noonu, tey ji li gars yi def sax mënoo koo contrôler. Tey ji peut-être BRT bi la, peut-être suba ñuy attaqué leneen ak leneen. Donc loolu pour du am na justice sangoo li mu war a sangoo, am taxawaay bi mu war a am. Su ko defee Sénégal nekkaat réew, ñu jàll ay def élection yu paisible. Su ko defee ki war a gañe gañe la lëndi, ñëpp liggéey, Sénégal nekk ci jàmm. Jàmm rek moom mooy indi jàmm, mais injustice fu mu am, y a pas de paix, voilà.
Voilà, mi ngi noonu, ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Dégg ngeen réaction yi nga xam ne nit ñi ñu ngi koy joxe par rapport ak situation bi, ndax moment bi ñu toll xëy na jàpp nañ ne que li nga xam ne moom moo nekk di xew fii ci réew mi nekkul loo xam ne lu jaar yoon la. Ñu gis ne que fii nii mi ngi commencé, nit ñi ñu ngi ñëw pour démb li nga xam ne gis nañ ko ci image yi nekk dañu saccagé siège Pastef bi nga xam ne moom moo nekk Kër Maodo. Ñu ci bari ñëw confirmer di xool ba xam est-ce que li ñu gis ci image yi moom moo am réellement, mais ba ñu ñëwee loolu lañ fi fekk. Ñu gis ne que yenn ci leaders yi aussi ñu ngi fiy bëggoon amal li nga xam ne moom mooy ab conférence de presse. Ñu gis ne que am na ci sax ñenn ñoo xam ne ñu ñibbi. Mën nañ jàpp ne que aussi ki nga xam ne moom mooy honorable député Guy Marius Sagna mi ngi fi, parce que gis nañu otoom noonu ci buntu li nga xam ne moom mooy siège bi. Mu mel ni que Abdou Fall am na ci ñu bari ñoo xam ne ay sympathisants ak ay ñi nga xam ne ñoom ñooy militant wu Pastef ñu ci ëpp ñëw nañ fii ci siège bi pour non seulement ñaawlu acte bi nga xam ne am na, waaye tamit ñaawlu xëy na ni nga xam ne wala situation bi nga xam ne dëkk bi instant bi mi ngi dox, parce que gis nañ ne que démb non seulement fii ci Dakar, mais gis nañ ne que am na ay gox yu bari bari yoo xam ne ndaw ñi ñoo nga doon génn di manifester, waaye tamit di saccager bu baax a baax li nga xam ne moom mooy bien public yi.
Effectivement Fatima, actuellement yaa am na ay ñi nga xamante ne moom mooy ay leaders yu nekk fii nga xamante ne moom mooy ci siège bi nii di Kër Maodo. Donc ñu ngi nekk ci benn réunion instant bii nii, ñi ngi réunion d'après li nga xamante ne wax nañ ma ko bi ma duggee ci biir. Donc instant bii nii ñi ngi jéem a def li nga xamante ne moom mooy benn réunion wu 20 à 30 minutes boo xamante ne dañuy concerté wu seen biir. Léegi nag xëy na loolu noonu ñu fay wax mënuñu ko xam tant que ñoom génnuñu. Nga xamante ne bu ñu génnee dinañu mën a wax li nga xamante ne tey jii nii moom mooy acte yi nga xamante ne gis nañ.